Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadis bu am solo boo xam ne day waxtaane ci wàllu tabax jàkka wala jumaa ak tuyaaba ji ci Yàlla dige. Mbokk yi, kon tabax jàkka wala jumaa lu bari ay tuyaaba la, lu sakkan ay ngëneel la, lu yaatu ay yiw la. Ngir xam nag, mbokk yi, tuyaaba ak ngëneel ak yiw yi nekk ci tabax jumaa, dañuy déglu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu am solo bii. Kon mbokk yi, dañuy njëkkee ci jéema jàng xadis bi, jéema liir xadis bi, soog a ñëw ci jéema tekki gi. Mbokk yi, dane: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man bana lillahi masjidan walaw ka mifxasi qitaatin li baydiha, bana Allahu lahu baytan fil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax? Dane: man bana lillahi masjidan, képp ku tabaxal Yàlla jàkka wala jumaa, walaw ka mifxasi qitaatin li baydiha, donte jàkka ji nga tabax wala jumaa dafa tuuti ba tol ne tàgg mi pitax di tàggal nenam, tàgg mi pitax di tàggal, di tàgg ngir denc ca nenam, aar fa ay nenam ak i cuucam. Jàkka jooju dey, li muy tuuti tuuti, Yàlla da cay bég, Yàlla dala cay gërëm, yow mi ko tabax, ba dencal la neexal bu duun. Neexal bu duun bi mu lay dencal mooy danaan la: yow jaam bi ma yëg, bi ma gëm, bi bëgg ñu jaamu ma ba tax nga tabaxal ma néeg, tabaxal ma jàkka ci kaw suuf, li ma lay faye mooy dinaa la tabaxal kërug aljanna. Kon ku bëgg a am ticket wala billet bi lay dugal ci hôtel de classe ya ca àjjana, hôtel cinq étoiles ya wala lu gën a kawe cinq étoiles ya ca aljanna, ay waay waay, ku bëgg a am loolu, tabaxal jumaa rek wala jàkka. Te mbokk yi, tuyaaba ji, ki am ay milliards mën na ko, ki am ay millions mën na ko, ki am ay junni mën na ko, ki am ay téeméer mën na ko. Ndax jumaa wala jàkka, Yàlla da cee xeebul, yéemu ci. Fi mu nekk, tabax jumaa yi 50 milliards wala 100 milliards wala 1 milliard wala 30 millions wala 10 millions wala 40 millions, moo ki tabax jumaa wala jàkka joo xam ne 100 000 francs la wala 500 000 wala sax 50 000 wala 20 000 francs wala 10 000 francs ñoo yemi tuyaaba. Mbokk yi, 10 000 francs mën naa tabax jàkka. 10 000 francs mën nañ cee am tuyaabay jàkka di, ndax mën nga cee jënd ay sàkket ak fil de fer, dem takk say sàkket ba mu dëgër, nga wërale ne jàkka laa ci yéene, wala nga wut say brique wërale ne jàkka laa ci yéene. Noonu nga xam ne ki tabax jumaay 1 milliard wala 30 millions day am tuyaabay Yàlla tabaxal ko kër ci àjjana. Yow mi tabax jumaay sàkket wala jàkkay sàkket wala zinc, noonu la la Yàlla di tabaxale kër ci aljanna. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jàkka day, Yàlla yéemu ci, xeebu ci. Ku tabax jàkkay ciment, karle ko, def ca ay marbre, def ca sax léeg-léeg or, ni la Yàlla di tabaxale kër ci aljanna, noonu la Yàlla di tabaxale kër ci àjjana ki defar jàkkay zinc.
Wala sàkket, wala mu wërale ay birig, wala sax ay bant. Ndeysaan, moo tax mu ne: man banaa lillahi masjidan, képp ku tabaxal Yàlla jàkka ci kaw suuf ci àdduna, walaw ka mifxasi qitootin li baydiha, donte dafa tuuti ba tol ne tàgg mi pitax mi di tàggal ay nenam ngir bóof ci ay nenam ba tojtal leen, sàmm nen ya, sàmm cuuj ya, donte jàkka ja noonu la tuutee, Yàlla tabaxal la kër ci àjjana. Am na ñuy def ay jàkka ci biir kër, wërale rek tabax bu ndaw wala ay brique wala sàkket. Baax na de, baax na nag. Waaw, lu jara bàyyi xel la. Waaye am na ñoo xam ne tabax hôtel wala auberge wala tabax ay boîte de nuit, ay salle de spectacle la ñu gën a mën ci tabax jàkka wala jumaa de. Boo ne lu jëm ci jàkk jaak jumaa ja day, ñu làmb poche ba ba daj aw 5 dërëm jox la wala 10 dërëm, 100 francs nag. Buñ ko joxee moom, jàpp nañ ne jox nañ la àdduna ak li ci biiram. Waaye bu dee boîte de nuit ya wala auberge ya wala hôtel ya, salle de spectacle ya, ay millions la ñuy wàññi def ca kay, wala ay milliards sax nag. Waaye am na lu ma benn waaye waxoon de, maa ngi koy nettali ne ko am na koo xam ne dañ koo tuddee conférence islamique, conférence boo xam ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam lañ fay wax, Alquran lañ fay wax ak xadis. Bañ ko ko tuddee, joxewu ca dërëm, teewu ca, yeblewu ca. Waaye bañ ko tuddee làmbu de, ay junni yu takku la joxe. Waaw, ay 20 000, 40 000, 100 000, 200 000 wala lu ko ëpp la fa joxe. Waa ji ne ma nag bul yaakaar ne kooku dafa xeeb conférence de wala bugguta def ci conférence de, waaye bëgg naa def ca conférence ba, xam ne ne conférence lu am solo la. Waaye li tax Yàlla nattoo ko def ca làmbu ja wala sabar ga wala ndagar walla ja la gën a man ca def ca conférence ba Yàlla nee na, yonent bi nee na, li ko waral mooy dafa natt boppam, xam na alal ji fi mu ko amee, bam leer ko ne alal ji fi mu ko amee lewut. Moo tax munu caa def ca conférence ya, munu caa def ca daara ya, munu caa liggéeyal Yàlla ca jàkka ya ak jumaa ya. Alal ju salte fu salte rek la mën a dugg. Alali sàcc, alali këpp kees, alali sacrifice. Waay waay, munta dem ca jàkka ki jumaa ak i daara ak dimbale miskin. Ca ndagar wàlle jaak taasu ja rek ak naan la may bañ a tudd lay dugg. Ñu bàyyi loolu xel. Waaye ay waay waay waay, ku bëgg a am këru aljanna na def ci jàkk yeeg jumaa yi. Sëriñ Tuubaa de waxoon na ne àdduna ak alaxira li leen wuutale mooy àdduna daraja joo fi mën a am, dangay gis nit ñi, nit ñi di la gis. Waaw, waaye alaxira moom ña fa bokkoon luñ daan jëf rek ñoo fay gisante. Waxoon na itam ne àdduna ak alaxira li leen wuutale mooy bari na ku dëkk fii ci àdduna dëkkuwaay bu xeebu ci zahir, dëkkuwaay boo xam ne mën naa am ay sàkket lay doon, ay jinax nekk fa ak i mbóot, te moom mi dëkk ci dëkkuwaay bu xeebu boobu ci zahir, ay njënnam ca àjjana noppi na, muy ay paleem, ay immeuble am ca àjjana, ay château pare na, noppi na. Nga gis koo xam ne nag mi ngi tabax ay R+1 +2, maanaam mi ngi tabax ay njënn ci àdduna, mooy ay immeuble, ay château R+1 +2, ay hôtel, te fekk pujub néegu ñax sax amu ko ca àllaaxira, ca àjjana. Moo ngo moo tax ndeysaan Sëñ Tuubaa dafa jàngale ci wax, jàngale ci jëf. Liñ naan wax na ñu dégg, jëf na ñu gis, bind na bàyyi fi ak a leer. Nañ xool jumaa ji ci Njaare bi rek, jumaay kër gu mag. Xam ngeen ne la ca Sëñ Tuubaa fere, lam ca dépensé ci alal, soo ko indiwaatoon suñ jamono ji de ay milliards la. Waaye moo ne Sëriñ Tuubaa ba muy tabax jumaa ju yaanji jooju, fu mu dëkkoon? Ay sàkkete ki zeng. Nañ bàyyiwaat xel mbir mi. Mbir yi du ci ay oto yu rafet ki kër yu rafet ki sañse de. Mag ña jàngal nañu. Nañ xoolaat bu baax nag mbokk yi. Nañu taxawandi foofu di ñaax ñëpp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di ko monter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jàngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.